Soxna Aminata, la une du jour tey dañuy ñëw ci publication bu journal bi di Libération. Ci xët bu njëkkam dafa ñëw ci problème foncier bi nga xamante ni moo am ci diwaanu Ndiayel. Ndiayel nag, ñi ko xamul, soxna Aminata, mu ngi nekk ci région de Saint-Louis, département bu Dagana, plus précisément ci arrondissement bu Ndiaye. Problème bi nga xamante ni moo fa am nag, dañ ci tudd kenn di Frank Timis, ñeel 26 650 hectares ci réserve bu Ndiayel. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Frank Timis, ñu ngi wax ni dafa am benn ferme, maanaam benn barab boo xamante ni daf ko fa am di yëngu ci wàllu mbay, ci production ci yenn produits yoo xamante ni lu ci mel ni ay diwlin ak yenn gerte yoo xamante ni mu ngi ko fa doon def. Espace boobu nag, État du Sénégal daf ko réservé woon pour am fa benn projet bu am solo boo xamante ni daf ko amoon ci wàllum autosuffisance alimentaire, waaye tamit indiwaat ay solution ci li nga xamante ni mooy chômage bi pour indil xëy ndaw Sénégal. Bu ñu xool ni nga xamante ni noonu la Frank Timis daal di jotee ci espace boobu toll ci 26 650 hectares, nee nañ ay Italien yoo xamante ni seeni entreprise mu ngi tuddoon Champeri Financial Group ñoo ko moomoon, ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew avant président Macky Sall di Abdoulaye Wade. Pratiquement ci fin wu nguuram la ko jëloon, daal di leen koy jox ci benn décret boo xamante ni jëloon na ko. Moom nag, njiitu réew bi fi nekkoon Abdoulaye Wade daal di leen koy jox, ñuy doxal ba si yàgg daal di koy jaay ki nga xamante ni mooy Frank Timis ci 7 millions d'euros. Boo ko xaymaa ci sunuy koppar en franc CFA, 7 millions d'euros yi mu ngi toll ci 6 milliards 667 millions 850 mille. Ñoom nag, entreprise italienne bi, ba ñuy dem, ñu ngi bàyyi redressement fiscal, maanaam ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum gestion wu kopparu réew mi ak payoor yi nga xamante ni moo ñeel entreprise yi ak État du Sénégal. Dañoo ameloon État du Sénégal boru lu ëpp 1 milliard de francs CFA. Bi ñuy dem nag, ñu ngi fiy bàyyi bor boobu. Frank Timis, biñ ko jaayee espace boobu noonu nga xamante ni moo nekk ci Ndiayel, dafa commencé am liggéey boo xamante ni mu ngi ko fay def, mu tudd Ferme de la Teranga. Frank Timis daal di ko ciy def. Hectare bi, wax naa ko léegi, soxna Aminata, li tax ma ci ñëwaat mooy dafa toll ci 26 650 hectares, maanaam région de Dakar xaaj bi la espace bi toll. Région de Dakar, bu ñu ko xaymaa, mu ngi toll ci 55 000 hectares, espace bi toll ci 26 650 hectares. Bu ñu ci tegee tuuti rek, dañuy am xaaju région de Dakar dans sa globalité. Moom la Frank Timis am ci localité boobu di Ndiayel. Frank Timis nag ba tey mooy kan? Mooy ki nga xamante ni personnalité la aux multiples scandales, ndax tuddoon nañ ko fi ci jamono yi nga xamante ni ñu ngi doon tudd rakku ki fi nekkoon président muy Aliou Sall. Ñoom ñaar ñu amoon ay jafe-jafe yoo xamante ni amoon na ci bloc yu pétrole yi ñu doon wax Frank Timis ak entreprise bi di BP, tolloon ci 6 milliards de francs CFA. Suñuy fàttali ko, sénégalais yu bëri génnoon nañ di réclamer ki nga xamante ni mooy Aliou Sall, ku nekk doon laaj sa 400 000 francs CFA. Frank Timis, ginnaaw loolu itam, ñu daal di koy tuddaat ci espace yi nga xamante ni moo nekk ci Ndiayel. Ñuy rappeler également que ni population yi nga xamante ni ñoo nekk ci localité boobu ñuy wax génnoon nañ di naqarlu ni nga xamante ni moom la Frank Timis amee espace fi di fa doxal. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk amuñu benn privilège ak benn avantage boo xamante ni am nañu ko, ñoom ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Ci loolu génnoon nañ def ay manifestation naqarlu ko, waaye tamit sàkk woon ki nga xamante ni moo remplacé woon le président Abdoulaye Wade, muy le président Macky Sall, ngir mu jël si ay solution. Fàttali nañ sax ni en 2012, ci période électorale bi, moom le président de la République Macky Sall génnoon na def benn sortie, daal di toog autour d'une table ak yeneeni nit yoo xamante ni contacté woon nañ ko pour sa problème. Moom Macky Sall mu daal di naqarlu li nga xamante ni moo am ci espace boobu, ba diggoon askanu Ndiayel ne leen bu jëlee réew mi dina ci jël ay solution, jël ay décisions yoo xamante ni dina leen dimbaliwaat ci seen espace yooyu nga xam. Waaye malheureusement, bi nga xamante ni Macky Sall daal dina jël réew mi en 2012, dañoo teg ay quelques moments rek, moom Macky Sall ci boppam la mu doon kaas, mu daal di koy mujj signé jox ko officiellement ki nga xamante ni mooy Frank Timis. Te bi mu koy jox, amul benn waxtaan boo xamante ni def na ko ak population yi Ndiayel, concerté wul ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko saisiroon ba mu waraloon mu génnoon doon def vidéo. Moom président de la République, ba muy xaatim décret boobu, amul kenn koo xamante ni tudd na la si ngir mën a wax ak yow par rapport à cette situation. Localité boobu nag, soxna Aminata, mu ngi regroupé 37 villages.
Te boo xoolee décret boobu noonu, le président Macky Sall mu ngi ko jël, muy décret numéro 2012 366 du 20 mars. Boo xoolee sax, amul woon benn consultation boo xamante ni am na ko, ndax Frank Timis dafa ñëw waxtaan ak moom par rapport ak benn entreprise boo xamante ni am na ko. Entreprise bi tudd Sen Huile Sénétol. Mu nekkoon benn projet agricole industriel boo xamante ne day yëngu ci wàllum production de graines de tournesol, muy wàllum diwlin yoo xamante ne dañ koy defaraat, waaye tamit ay aliments yoo xamante ni aliment de bétail la, ak biogaz, ak ay produits yoo xamante ni day yëngu ci wàllum énergie. Ni mu leen ko joxee nag mooy suuf si Macky Sall daf ko xaatimoon ne Frank Timis, jox nañ la suuf si pour une durée de 50 ans renouvelable, maanaam saa yu 50 ans yi jeexee, moom Frank Timis dina am possibilité ngir ñu mun a renouveler waat décret boobu noonu, nga xamante ni bénéficier li nga xamante ni mu ngi ko doon bénéficier ci espace yi, mu continuer di ko am. Waaye tamit bi nga xamante ni am na décret bi, moom Frank Timis dafa jëloon ay engagement yu leer ne suuf soosu bu si jotee dina créer ay xëy yoo xamante ni population yu Ndiayel dinañ ci gis seen bopp, ndax waxoon na ni dina créer 4500 emplois. Ci 4500 emplois yooyu sax, waxoon na ni 2500 yi ay emplois direct la ñuy doon, ñu am ay contrat di liggéey, di am loo xamante ne ay privilèges ak avantages. Waaye tamit au-delà de ces emplois, moom Frank Timis dafa amoon loo xamante ni ñu koy wax RSE, muy responsabilité sociétale d'entreprise, ndax comme niñ ko xamee, entreprise bu nekkee ci barab, ci benn gox, dafay am loo xamante ni moo daal di koy warloo ak ña nga xamante ni ñoo fa dëkk, ndax am na ay àq ak yelleef yoo xamante ni mu ngi dox seen diggante, lu ci mel ni bruit, lu ci mel ni poussière, lu ci mel ni jéego yoo xamante ni ñu ngi ko ciy def, ñu war a impacter positivement ci population yooyu noonu. Moom Frank Timis jëloon ay engagement ne dina tabax ay école, dina tabax ay daara, dina tabax ay hôpitaux, dina tabax ay terrain de football ci localité bu Ndiayel. Mais malheureusement waa Ndiayel amuñu benn effort boo xamante ni gis nañ ko Frank Timis daal si koy def par rapport ak engagement yooyu mu jëloon. Bi mu jotee ci terrain bi nag, essayé woon na injecté xaalis lu toll ci 40 millions de dollars, mu toll ci lu ëpp 24 milliards de francs CFA ci sunu alal. Mais malheureusement quelques mois lañ si teg, mu daal di chuter, daal di am échec bu rëy rëy par rapport ak projet bi, ndax ñi nga xamante ni ñoom la waroon concerter ci liggéey boobu, mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox bi te waroon ci liggéey, gisuñu woon seen bopp, ñu bëri tee seen loxo. Waaye tamit nu mu ko bëggoon a doxalee, mu xawoon a nduru jaay doole par rapport ak seeni suuf. Affaire yi daal di am échec, mu dul mujjul dox. Ñuy dox di dox ba en mars 2022, moom Frank Timis mu daal di jël beneen entreprise boo xamante ni moom moo ko moom. Entreprise bi mu ngi tudd African Agriculture, nekk benn filiale boo xamante ni Global Commodities and Investissement, mu nekk actionnaire majoritaire moom Frank Timis. Boo xoolee sax, dafa am lu ñuy wax ci wàllum business bourse. Da ngay fekk benn structure buy dox, nga bëgg ci participer, yow mën ngaa ñëw jënd benn part boo xamante ne ay action la, nga daal si injecter sa xaalis ngir mën a suqaliwaat mbir yi. Mais malheureusement, comme ni mu ko defee woon, ñu doxalaat ay weer, affaire yi daal di échouer, ndax manque d'implication population yi, ndax ñoo gën a maîtriser zone boobu noonu. Ñu dem ba septembre 2024, soxna Aminata, entreprise bi nga xamante ni moo doon doxal, mu am benn kuréel bu ñuy wax Nasdaq, nga xamante ni ñu ngi koy woowee cotation automatisée de l'Association nationale des courtiers en valeur mobilière. Mu nekk kuréel boo xamante ni bépp entreprise bu yëngu ci lii, wala particulièrement agriculture, ñoom ñooy jël ay notes yoo xamante ni dañ la koy jox. Boo ko paasewul, dañ lay génne ci kuréel gi, génne accompagnement yoo xamante ni ak ni ñu lay superviser. Moom Frank Timis, malheureusement kuréel gi di Nasdaq daal di rëcc seen rocc seen loxo, mu daal di échouer par rapport ak li nga xamante ni doon na ko def. Mu am ay dégâts yoo xamante ni yu bari am na ci projet bi, ndax ay doomu Ndiayel dañ ci doon liggéey, toll ci 71 employés yoo xamante ni dañoo nekkoon ci ferme bi. Ñoom ñëpp ñu toog liggéeyatuñu, toog ay weer, 5 weer yoo xamante ni kenn fayu leen ko, ñu am ay arriérés de salaire, amul benn condition boo xamante ni remplir na ko ngir mun leen a bàyyiloo xel. Waaye tamit, soxna Aminata, ñu toog weer yooyu yëpp liggéeyuñu, seen espace kenn exploité wu ko. Ñoom ñuy jéem a dox ay jéego ngir waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Frank Timis, te mu nekk ci seen territoire, mu leen di jox ay promesses par rapport ak ñi nga xamante ni ñooy partenaires yi ko war a jàppale ngir mën a suqaliwaat yëf yi, par rapport ak investissement yi nga xamante ni ak emploi yi mu am yéene ngir defaat ko fa, par rapport ak arriéré de salaire yi nga xamante ni moo ñeel population yu Ndiayel dëkk fa. Waaye tamit espace boobu yëpp dafa jël ay fil barbelé yi nga xamante ne ay weñ la, daal di koy wërale espace yi.
Ñu ci bari seeni ay jur yoo nga xamante ni yoroon nañ ko, seeni xar, seeni ay nag, dañ fay mujj am ay blessures. Bu ñu demee comme mala, daanaka du am capacité pour mën a xàmme que ni lii dañ ko clôturer, dañuy ñëw songo yëfi weñ yi gaañ leen. Ñu bëri ci askan wi commencé di wax ni au delà des impacts négatifs yi nga xamante ni am na ko, Frank Timis entreprise am bi mu ngi lor seeni ay jur. Loolu yëpp, soxna Aminata, journal bi ñëw ci collectifu ñi nga xamante ni ñoo dëkk Njayel di kaas, waaye tamit di interpeller le nouveau régime par rapport ak mesures yi nga xamante ni war nañ ko jël, ndax gis nañ depuis un certain moment ñu nekk ci dynamique reddition des comptes, waaye tamit li nga xamante ni mooy patrimoine non bâti de l'État, suuf yoo xamante ni askanu Sénégal moo ko moom, ñu war ko jël pour ay domaines agricoles, ñu war ko jël pour def ci loo xamante ni tey mën naa jur emploi pour doomi Sénégal, ñu ciy interpeller nguur gi. Waaye tamit beneen aspect boo xamante ni day gën a am solo mooy ni ñuy attribuer yenn espaces yi ñi nga xamante ne ay occidentaux lañ, nekkuñu ay doomi Sénégal, ay tubaab lañ. Ki fi nekkoon le président Macky Sall ci ayam, ñu jëloon espace yu baari ci réew mi jébbal leen ko ci anam yoo xamante ni kenn xamul naka leen ko joxee. Collectif bi nag di sàkkuwaat ci nga xamante ni mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir mun ci jëlaat ay mesures ngir mën a saytuwaat li nga xamante ni mooy espace boobu, particulièrement bu Ndiayel. Mu nekkoon publication bu journal Libération, moom lañ indi woon ci la une du jour, soxna Aminata.
Am na solo, Baye Ndongo Fall, nekkoon la une du jour ñu di ci.